Te doglayti général geno Laside jofar fi wakatu wede an korbinta. Doglayti général geno Jofan fi wakatu wede an korbinta.
Li de duñ ne tolloowuñu doole, duñu ne ëppante wuñu, duñ wax dara, ñoom ñaar tolloo nañ. Ay dara loo wax, gis nga Fils de Katy de.
Waaw, gis naa ko bu baax. Waaw, balaa may wax si Fils de Katy, auzu billah, bisimilah, inna waliyallah. Maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp. Waaw, di nuyu sama adversaire Fils de Katy, di la nuyu yow, di nuyu Yoff gi ma jógee. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, wasalaam.
Fils de Katy, siyaar naa la de.
Ah, delloo ziar. Maa ngi ziar ñëpp ñi fi taxaw ñëpp, maa ngi leen di ziar. Xam nga, di ziar promoteur bi Modou Baye Fall. Di ziar cameraman yi fi taxaw yëpp. Xam nga lii yombul tamit. Xam nga lii day dundal làmb. Di nuyu suñ grand frère yi fi nekk, ku si mel ni ñoom Mbaye Guy gi, xam nga, ak ñoom Emet Lacros, ñoom Double Caatu Rëbës. Ñi ngi nuyu ñëpp daal. Xam nga suñ ko xam ne tamit tudduñu la tamit, nga xam ne dañoo juum. Xam nga, di nuyu Baye Bada, di nuyu suñ njaaxum tamit, di nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw.
Yéen ñaar da ngeen a ñëw, mais da ngeen a bokk siège bi ngeen toog, jege si. Da ngeen a ñëw bokk siège bi ngeen toog di waxtaan yéen ñaar. Li ngeen doon waxante ci suuf lan la? Loo ko doon wax? Ak butéel bi nga takk ci loxo bi, mbay guy gi de sànq nee na instant yi moom benn sëriñ seeg ñëpp dañuy jël congé, lu waaye def sa morom du jàll.
Non, affaire yi moom xam nga rek yaa ma gën a xam. Xam nga ni mu fa demee. Li ñu doon waxtaan, xam nga, nee naa ko jour bàyyil ma daan la. Mooy loolu noonu.
Bàyyil ma daan la.
Non, jour bi ma Non, la fay neex man maa koy def.
Ah, waaw, loolu yomb.
Moom xam na loolu sax. Moom nangul na ma loolu, la fay neex man maa koy def.
Nee na dina la bàyyi nga daan.
Incha allah. Xam nga xale ak mag duñ benn. Na ma nekk si yoon di dem. Su may moom mënu ma yàqal sama yoon. Incha allah.
Yow Aïdara, yaa ne kii dinaa la bàyyi nga daan.
Dara dara saraxtu ngir ma bàyyi ko mu daan ma.
Waaw.
Mais dama ko bañal loolu. Dama ko bañal loolu, dama doon ñaan ngir yàlla pour ma bàyyi ko mu daan ma. Dama ko bañal loolu.
Est-ce que du ko def sarax ndongal daara mbaa mu jëlal boppam?
Da doon yalwaan, mais fii du fi amee ñeex.
Ah, est-ce que du tibbal boppam?
Moo fii mënu fi tibbal boppam de. Fii lu wow koŋ la fiy fekk. Parce que Serigne Saliou.
Xam nga ko.
Waaye soxla ma ko xam. Soxla ma ko xam. Man li ma yor laa xam man.
Jege sil foofu nga ñëw, gars yi di la kii, jege sil. Jege sil leen yéen ñaar, lu ngeen mel ni ku ragalante.
Man Yoff laa dëgg.
Lii laa bëgg.
Man mënuma doon ragal.
Déedéet.
Loolu moo tax mu nekk Yoff gum dëkk noonu.
Serigne Saliou.
Moo tax mu nekk ragal.
Ragal Yoff lay dëkk.
Xoolal li ma la wax, nit ak yow mas na yàbb nit bool. Dama faa dugg def fa loo xamante ni xarañ saar dama xaa duma. Yaa may dégg, moom mooy ñëw jël si revanche. Si moom lay gën a métte.
Moom
kii mënu ma téye, barki Serigne Touba Mbacke. Laamu ji nee naa la xalaat ñàkk la.
Xalaat ñàkk.
Billaay walaay, frip dip yàbbu ma samay mbokk. Ari bu nee prip, barki alxuraanu ko maa ngi ci kawam. Amul luy tee ma ñëw def li ma bëgg a def su neexee yàlla.
Laajal ma ko ndax man maa yeb samay mbokk. Beneen moom yebul ay mbokam. Laajal ma ko ndax man maa yeb waa Yoff.
Mais man dama am lu ma jaaxal. Bi mooy sa ñaata combat yow?
Man bii mooy sama cinquième combat.
Ñaata victoire?
Trois victoires, benn défaite.
Trois victoires, Bi mooy cinquième.
benn défaite, waaw. Bi mooy cinquième combat, mooy doon quatrième victoire bi.
Sànq wax am na loo ma wax de, da nga ne ma sa waay daa nëbb défaite bi, daa mel ni wax
Noonu la demee nag. Xam nga bi nga ko laajee nangu koon wax. Kii dama kaa xam, nee naa la kii dama kaa xam.
Da nga ko xam.
Barki alxuraanu karim, kii du bëre ar bu ne pire fa lay ne di lii. Man yàbbee ma noonu samay mbokk. Waa Bawol duñ may
Boo bëggee dégg dëgg, doo puus doo paas.
Nee naa la man du man ak yow.
Ma ne la doo puus doo paas.
doole xale ak doole mag la, du man ak yow. Barki Serigne Touba
Bu jour su ma la jàppee di nga xam maax yow kuy xale wala kuy
suñu rëy, nee naa la man ak moom nañ teg suñu reliquat.
Na ko dal yow amoo xaalis. Boo bëggee ma dolli la si.
Suñ bëree Déggoo ma ay amoo xaalis ak nii ak naa. Man awma lu man awma loolu du ma si wax.
Boo bëggee ma dolli la si. Reliquat ngay wax, wax xaalis ngay wax.
Déggoo ma la. Déggoo ma. Eh yow tapet nga.
Uy ma, da nga may déglu, Ay
Barki Serigne Touba Mbacke tapet Dama ne la yow tapet nga, Baye Fall.
da nga may déglu. Waxu reliquat Waaw, déglu ma, da nga may déglu.
Dama la wax jour bi.
Uy ma.
Barki alxuraanu karim maa la mën.
Doo mujj.
Fuuf nga bëgg nga bañ, li ma bëgg dama koy def.
Sëñ bi doo mujj.
Yow mënoo maa tee def li may def.
Li ma bëgg a def yow doo ma téye. Manoo ma téye si li ma bëgg a def.
Rek kii man ak moom.
Koor gi
Billaay wallaay talaay, buñ soufflé. Kii buñ soufflé du taxaw.
Ak a neexoon ñu géwal ñu fii maax moom.
Bu la neexee kaay ñu géewal ñu.
Serigne Saliou Mbacke.
Bu la Dama la bu la neexee suuful.
Garaaw. Ah, man damay moromu booy man booy du ma seen morom.
Serigne Touba Mbacke. Billaay wallaay talaay, kii man ak moom.
Bu jour
Nee naa lamb ji xalaat ñàkk la frip dip. Mënu si dara, kii mënu maa tee def li may def.
Door daanu mën na
Uy ma, déglu ma wax la, nee naa ko man damaa nekk si yoon. Te damaa war a wane samay talent pour ñëpp xam ko. Talent yi nag si moom laa koy wane. Si yow la ma ñëpp di xamee.
Kii déggoo lu ma la wax, kii du li ma la wax rek.
Dinaa la bëreloo.
Barki bil lamb ji ki daqa bëre, ah, ki daqa bëre, daqa xeex, ëpp fit.
Naa la
Yàlla ko suñ borom may ndam.
Teg si ëpp doole.
Barki alxuraan.
Waaw, nga sa yaram bu bon bi, budiñ bii nga ñëw fi di
Lépp am problème, loolu lépp garaawul.
État yu garaaw.
Ay Ay nangam sangam yee.
Budiñ la. Budiñ mooy mbëxër yooyu noonu.
Kii barki Serigne Touba Mbacke, su ma ko jàppee, su ma bëri moom 5 minutes, ah, yàlla naa daanu. Barki alxuraan.
Moom mi.
Kii budiñ la.
Kii tapet.
Budiñ la, su ma ko jàppee mu xam ne lépp dëgg la.
Kii jaay taar la, jaay taar nga yow.
Ko wax benn wax, bàyyi su xel, nee naa ko Yoff laay jóge.
Kii jaay taar la.
Na déglu uy ma.
Kii jaay Man dafa am lu ma wax.
Waaw, looloo koy rey, dama ne
Bu ne la.
Nee na ma ko juddoo suuf, yaroo suuf, looy dox ragal suuf. Kii bu ma ko jàppee, barki alxuraan, nga xam ne du man ak moom.
Dafa am benn wax bu ma ko wax, bàyyi su xel.
Billaay wallaay.
Nee naa ko damaa jóge Yoff te yow damaa yaakaar te njare damay yónni yaakamti ma xamul baat boobu de.
Déedéet.
Buñ bëree ba pare laa koy leeral.
Am na solo, maa lay jaajëfal bu baax, bàyyi la nga woote ñu tàggoo ci wàllu mobilisation, ndax promoteur bi tamit bu génnee xaalis ñëw ci noon gan ci làmb. Rafet na, yéen mbëri ku ci nekk nga yee say mbokk, ñëpp jóg ànd.
Wala mobilisation moom, côté boobu moom, ah, côté boobu rek, man su ma ñëwee, barki alxuraanu karim, nga xam ne Fils de Katy ñëw na. Su ma ñëwee ba ànd ak ñoom Baye Bada, ñu sama papa Kati indi ma, ah, ñoom Zallo nekk sama ginnaaw. Yaa may dégg, ah, booy maintenant yi gën waa Bawol gën, ah, barki alxuraan, nga xam ne kii du man ak moom. Maa ngi woo nag ñëpp, waaw, di woo sama papa yi nekk Kaaw, maa lay woo Père Thion, maa lay woo, xam nga, di woo Mama Dosa Badiane, maa lay woo. Man bëgguma ku ma may xaalis, bëgguma dara.
Loo bëgg?
Leen rek laa bëgg, nañ ma jëndal sama bolok yi. Loolu kese laa bëgg. Six bolok laa bëgg, nañ ma jëndal lépp. Bëgguma si làmb ji leneen. Xam nga, di sant Baara tamit, maa ngi koy sant, di nuyu booy maintenant yëpp, mafia maintenant bi, maa ngi leen di sant. Du ma limb kenn, su ma limee damay jum. Di sant waa Bawol gépp, booy yi ma yarandoo, booy cag ñang maa ni booy yëpp maa ngi leen sant. Waa Feraay ba, xam nga, di sant sama papa Soga Door baj ma Samba borom dimili Baara sama ménageur. Maa ngi sant ñëpp, di nuyu tamit Modou Baye Fall, moom lu rafet la def nii.
Li ci des nañ ko denc ba jouru làmb ja.
Billaay walaay.
Mbër, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, ñu ngi lay bëgge, xanaa di dolli sant rek, di ko ñaanal jàmm jour si, xam nga, yàlla may ñu ndam si kawam quoi. Parce que ñun tamit ay jaam lañ rek, dañuy sabablu ngir yàlla may ñu ndam. Dinañ si def le minimum, incha allah, yàlla may ñu ndam si kaw gan gi. Du ma wax sax turam, gan gi laa koy tuddee. Ndax nawloo ma ko, jour bi lay xam ne nawloo ma ko. Waaw, di sant waa Yoff gépp, di sant ñi ma àndal, Bablaye Zo, Abdou Pouy.
Président Gora Ndoye.
Ablaye Diouf Sarr tam ñu ngi koy sant, di ko woo si làmb ji mu ñëw jàpp si mer na koy. Xam nga, yow waa Yoff gépp nañ ñëw jàppale seen doom, parce que man seen doom laa. Su ma jógee Yoff gépp ay jóg. Waaw, kon nañ ñëw jàppale seen doom, ñu daan gan gi si gaawaay.
Jaajëf, am na solo. Fadam kaay, président Gora kaay, Mor Jamaïcain kaay leen, ndax yéen ñii vraiment. Dem leen toog, jaajëfal nañ leen bu baax. Waaw, taxawal noonu président. Waaw, taxawal nii.
Mor ñëwal.
Mor ñëw leen.
Mon ami Fadam.
Mbokk yi, li ma leen doon wax sànq ci làmb mu ngi nii. Président Gora Ndoye confirmé na ko, waaye Mor bu Parcelle wane na ko, Fadam wane na ko, ba ci ki nga xamante ni tey moo waral bis bi tey wane na ko. Jamaïcain gis ngeen ko, moom it wane na ko. Ñoom ñi ñëpp ku ci nekk amateuru làmb nga woon, bëgg làmb, am ay taxawaay yu rafet yoo xamante ni yéen a ngi ci làmb. Buñ gisee ñaari mbër yoo xamante ne dañoo nekk ci jeexi jaax sax, ñu sol seen dàll dem waxtaan ak mbër yi. Vraiment ñii dañ leen di jaajëfal bu baax, di leen félicité, di leen ñaanal jàmm ba lépp lu ñu bëgg ci làmb yàlla suñu borom defal leen ci lu kawe seen njort. Damay njëkk a nuyu président, bàyyi ko mu nuyu mbokk amateurs yi, wax bis bi tey nan nga ko gisee. Làmb amaat na promoteur bu bees, amaat na gan boo xamante ne ñëw na ci làmb, lan nga koy wax ak nan ngay nuyoo mbokki président Gora Ndoye?
Waaw champion, maa lay nuyu di la ziar bu baax. Di nuyu vraiment Modou Baye Fall bi ñu fi dajale tey. Di nuyu tamit vraiment ki nga xamante ni tey jii nii mooy Jamaïcain, di nuyu Faramtou ak Mor Diouf. Di nuyu mbër yi nga xamante ni aussi ñoo war a bés bi tey jii nii. Parce que fii nii daaw ci heure bi daje nañ fi, Modou Baye Fall invité ñu fi, defal ñu fi ay teranga muy ndog yi nga xamante ni def na ko. Ñuy ñaan yàlla at bu ne rek yàlla di ko gën a mënloo ba muy gën di yokk. Parce que tamit yombul mu nekk amateur sentir ne ku war a ñëw jàpp ci làmb la, mu jëlaat alalam dugalaat ko ci làmb. Fii tey Xelcom automobile ñu ngi koy ñaanal mu am yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, mu gën a jëm kanam. Parce que jàmbaar la et puis liggéeykat la et puis nit la boo xamante ni lépp lu mu am rek mu ngi koy bokk ak doomu aadama yi. Tey bu ñu fi woowee ñun ñëpp dañuy sawar a ñëw fii. Di ko ñaanal nag li nga xamante ni tey jii nii mooy xam nga ouverture am ci làmb, muy première journée bi, yàlla defal ko ci réussite totale. Parce que xam nañ yéeneem ci làmb, xam nañ ne yéeneem dépassé na sax ñii nii. Am na yéene tëgg sax roi des arènes. Kon dañ koy ñaanal yàlla suñu borom lafal ko cat rek, mottali ko yoonam. Di sant ñi fi daje ñëpp nag, parce que tey axlu làmb ñoo fi daje. Comme ni nga ko waxee, boo xoolee tey Jamaïcain mu ngi ni promoteur la, gis nañ Faramtou liggéey bi muy liggéey ci làmb. Ku ci mel ni Mor aussi gis nañ liggéeyam ci làmb. Yéen aussi ñu leen.
Leen di féliciter waa presse bi, parce que gis nañ saabu waa làmb xewlee rek ngeen ñëw accompagner leen, jàppale leen. Te moom jeune la boo xam ne ku ñu war a jàppale la, parce que am na ay ambition, am na yéene ci làmb. Vraiment daal di kontaan ci ñi fi teew ñëpp, di nuyu aussi tamit suñu soxna yi nga xam ne ñoo ñu defaloon ndogu yi. Vraiment di nuyu tamit ñi fi nekk di liggéey ak moom, parce que ay gars yu baax ñoo fi nekk di ko jàppale ci liggéey bi. Ñu leen di gërëm ñoom ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla journée bi daal Yàlla defal ko ci réussite totale ba mu ñëwaat ak beneen journée bu dàq bi.
Jërëjëf, am na solo. Mor, yegg si nii, taxawal ne président. Jaajëfal naa ko bu baax, président Gora Ndoye.
C'est le président des amateurs.
Waaw, di gis nga tey Modou Baye Fall dugg si na ci làmb, vraiment yor licence tëgg làmb. Ngeen ñëw tey gis affiche yi mu tëgg, yan ñaax nga koy gën a jox ak lan ngay wax waa axlu làmb?
Waaw, Baye Djili, maa ngi lay nuyu. Waa di nuyu waa Xelcom automobile bi leen fi nekk fi. Waaw, di nuyu tamit presse bi fi nekk yëpp, ñu ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam. Waaw, di jaajëfal ñu fi teew yëpp, mbër yeeg yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal. En fait Modou Baye Fall dañ koy ñaanal rek, parce que tamit xam nañ ambition am si làmb, xam yéenem. En dehors muy nekk promoteur, nitu làmb la, di jàppale ay mbër. Kon tey si sooboo si làmb pour organiser, ça veut dire ne moom mu ngi si lu mu miin. Te tamit dañ koy gën a encourager, parce que tamit lim dugg jàppal ne ñun ñu ngi si biir, góoraa ngi si biir, Fadam Jamaïcain, ñëpp ñu ngi si biir pour dooleel ko pour mu am réussite si le 28 bi incha Allah. Te jàpp nañ ne suñu borom su ko fayee xolam rek day am réussite, parce que nit ku baax la, nit ku social la, nit koo xam day partager ak ñëpp. Amaana mënoon na dugg si dara bañ ko yëgal, mais lépp lu muy def day laaj jaamu Yàlla yi. Gars yi dolli ko xalaat. Ça veut dire ne le 28 incha Allah, jàpp naa ne Youssou Ndour bu lébu gi ak Thiatou Daouda Fall, événement bu mag bëgg nañ ko def, parce que mooy rentrée am. Te rentrée bi nag il est temps ñun ñëpp ñu indi suñu doole, indi suñu xel, suñu xalaat pour mu am réussite. Parce que réussite bu Modou Baye Fall mooy suñu réussite, mooy réussite président Gora Ndoye, mooy réussite Fadam bi. Ça veut dire na ko axlu làmb ñaanal mu mën a yeggale mission bi daal. Waaw, loolu lañ amoon lu ñu siy wax. Di ko jaajëfal, di ko ñaanal jàmm, ndax daaw heure bi ñu ngi fi woon di ndogu. Boobu nekkul woon promoteur. Tey su duggee si axlu làmb pour nekk promoteur rek, yokkute la. Dañ koy gën a ñaanal muy gën a tëgg ay journée yu gën a mag a mag. Waaw, parce que tamit am na xol bi, am na vision bi, am na yéene bi tamit daal.
Jërëjëf, am na solo. Kon nañ leen ko jàppale, ndax buñ ko jàppalee làmb gépp lañ jàppale. Fadam la làmb la Fadam, macha Allah, gaa yëpp naw nañ la ci sa xalaat bu rafet ci làmb. Tey nga gis ku mel ni Modou Baye Fall, nekkoon amateuru làmb, dem ba dagg licence am dugg ci làmb, am loo xamante ne fas yéene koo defal ay rakkam, mais fas yéene na koy defal ay njëgañaale. Lan nga koy wax?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal jàmm. Ni Fadam di duggee rek mooy comme nañ daan duggee ci wàllu làmb. Modou Baye Fall nag tey dafa war a benn symbole. Symbole bi mu wane ci wàllu làmb mooy mbëri nañ dem bu ñu bàyyi seen métier ndax làmb. Modou Baye Fall ak ni tenem la sol di présenter journée am. Kon kooku tey jii la ko def pour mu mën a tëgg làmb, moom la jiital. Kon mbëri tey jii lañ xam ne tey jii avant ñoo nekk mbër moo lañ daan dund ci wàllu làmb, nañ ko dem defi ji. Bu kenn bàyyi sa métier ngir làmb. Ndax Modou Baye Fall du leen mën a tëgg tey jii, Yàlla ak métier moo tax. Te làmb dafa toll foo xam ne nii benn mbër dootuñ la waxati ne la yaay def nii, yaay def nii, mbër yaay jaay sa bopp. Journée yi ci kanam, mbër bu ci bëgg a bëre, journée yi yaa ciy wane sa bopp. Yaay wane sa bopp ci signature, yaay wane sa bopp ci yar, yaay wane sa bopp ci wàllu mobilisation. Mooy tax journée yi ci kanam gars yi mën laa xëccoo, ndax làmb yàggul. Loo fi bëri bëri doole di nga gis ku la ëpp doole. Loo fi mën a bëri di nga gis ku la dàq bëre. Loo fi mën bës di nga gis ku la gën a mën bës. Ndax dans 5 ans ci ginnaaw amoon na yeneen mbër yu amoon coow yoo xam tey jii déggatoo leen. Tey jii mbër yi nga fi dégg, beneen yoon dootoo leen fi dégg, te yeneen xale yi judduwaat. Ñu ngi ñaanal xale yooyu di judduwaat, Yàlla nañ ci ñiy bokk. Waaye làmb yàggul. Ndaw boo nekkee ci axlu làmb, ki leen tëgg promoteur la, xale la. Waaye ñi muy bëri loo tamit ay xale lañ. Maa boole Thiatou Daouda Fall ak Youssou Ndour. Youssou Ndour mu ngi ci daanaka 21 victoire. Waaye ka muy déggal Thiatou Daouda Fall la. Xale bi gën a osé ci biir bëre. Waaye Youssou Ndour bokk na ci xale yi gën a assuré ci wàllu làmb. Muy bés boo xam ne nii amateur li dañ koy xaar di arène nationale. Nekk bés bu mag boo xam ne ci wàllu làmb la. Làmb kenn moomu ko. Nit ku yaru te xam fan nga jëm rek moo ko moom. Boo xoolee tey jii ak lu làmb tey jii, boo xoolee amateurs yi ñooy nekk ay promoteur, amateurs yi ñooy wax ci làmb, amateurs yi ñoo bokk ci CNG bi. Te bis dina ñëw lépp loo xam ne ci axlu làmb la bokk rek ci amateuru làmb lay juddoo. Moo tax làmb boo ci nekkee da ngaa war di rafetal, boo ci nekkee da ngaa war di jubal. Xoola Mor mi moo jiite Jàmbaar Production.
Dëgg la.
Ah, moo tëgg daanaka mën nañu wax ne Siteu ak Papa Sow. Moo tëgg diggante Sokh ak Franc. Jamaïcain ngi nii, combat bi de soog bi nga xam ne nii ci làmb ji moom la ñu xaar, moo ko tëgg.
Fils de Balla.
Diggante Fass Fils de Balla ak Gora Sock.
Te dégg naa ne rax na ci beneen combat boo xam ne tey ji mooy njar ndémba. Tey ji làmb fi mu toll mooy ku nekk war nga ci mën a gis sa bopp. Waaye ni ñu ciy gisee sa bopp mooy da ngay yaatal. Modou Baye Fall gan la ci làmb. Te avant moo dugg ci làmb da koo tarbiyu. Bi mu ko tarbiyoo, ni mu ko tarbiyoo mooy nekk na mbër, bàyyi làmb. Jógee ci làmb nekk amateur. Bi mu jógee ci làmb bokk ci association boobu mag boobu di jeune amateur. Bi mu demee ba bàyyi nekk association bi ci la jaaree tëgg làmb. Kon ko kooku noonu tarbiyu na làmb.
Dëgg la.
Làmb ñii la soxla. Mooy ki nga xam ne ni tey jii dafa njëkkee ci làmb ay coono doog a mujjee ci lii. Kon tey jii axlu làmb ñu ngi koy ñaanal lii mu dugg nii, yàlla na ci tëgg combat royal ci barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf.
Loolu lañ koy ñaanal gaa yëpp.
Jamaïcain yegsil, jërëjëf.
Daa gàtt na ñëw ni sa wet.
Dafa gàtt, waaw, dëgg la.
Fadam, bàyyil xeer yi.
Jam, maa ngi lay nuyu bu baax. Tey gis nga ku mel ni Modou Baye Fall dugg si ci làmb. Tey boo gisee première fois mu dugg si ci làmb, yan ñaax nga koy jox? Ndax yaakaar naa ne ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax fii ngay toog.
Waaw Jili, maa ngi lay ziar, di la nuyu, di nuyu caméraman yi fi teew yëpp, di nuyu assistance bi, képp ku fi teew rek ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Mbër, amateur, fans club, ñi fi ñëw yëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu yaay boy nekkoon tamit ci ndogu yi. Ñu ngi leen di ziar bu baax. Modou Baye Fall nekkul ne mu ngi door a ñëw ci làmb. Yàgg na ci làmb. Fadam wax na léegi fi mu jaar. Waaye nag li mu dugg nii mu ngi ciy door a dugg. Waaw, man nag li ma koy ñaax rek mooy da ngeen jàpp ne dafa joxe avance kese. Waaye dafa joxe avance ba pare jox boppam avance. Waaw, ni mbëri amee combat noonu la amee combat.
Lu tax nga wax loolu?
Waaw, non, li may wax yow yaa ma gën a xam. Yàgg na ci làmb waaye musul jox boppam avance. Taxawaayam bi mu taxaw nekkoon ci làmb ak taxawaayu tayam day am changement. Li ma koy ñaanal nag, yal na ko Yàlla musal si caxabal yeeg mbot yeeg galgal yeeg coup perdu yi. Yal na ko si Yàlla musal, suturaal ko ci. Ku ko lancé coup balaa coup bi di yegg si yàlla na ko gis. Ku ko caxabal yàlla na caxabal bi génn. Mbot yeeg teq yeeg yëpp yàlla na ko si Yàlla musal.
Yàlla na jàppante waaye bu mu daal.
Non, jàppante sax yàlla jàppante mënul ñàkk.
Jàppante mënul ñàkk.
Non, bi mu joxee boppam avance la commencé jàppante. Mbër yi xaj na benn adversaire lañ am. Waaye moom mu ngi am lu mat 100 adversaire yoo xam ne léeg-léeg sax ñu ñëw di la réel fekk ñooy sa pire adversaire. Nañ ko ñaanal daal Yàlla musal ko ci loolu lépp. Ndax mënu si ñàkk. Li mu sumb ni Yàlla mottali ko. Mu dem ba tëgg combat royal. Ndax fii moom chaque jour ñun ñu ngi fi suñu oto moom moo koy dépanner. Promoteur la waaye dafa am métier. Du lii rek moo ñu fi indi. Ñun nag suñu teewaay fii benn suñu digganteeg moom ci làmb. Ñu nekk nekkin bu rafet. Suñu digganteeg moom ci liggéey bi muy def. Tey mu ñëw nekk promoteur comme ñun. Day jaadu lu mu xewle ñu ñëw teewal ko. Bis bi daal yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm. Mu am ci lu kawe njortam. Mor tamit ñu ngi koy félicité. Di félicité waa jàmbaar ñoom ñëpp. Di leen wax ñu dal ak jàmm góorandoo yi. Wax dëgg Yàlla président amateur yi ñu ngi koy ziar bu baax. Fadam la làmbalok di nuyu ñu nekk ci diaspora bi yëpp di ñu suivre. Moo yàlla na la Yàlla defal jàmm, suturaal la bu baax a baax a baax. Yàlla musal la si nag ci li ma la ñaanal yëpp. Waaw, yàlla na la ci Yàlla musal.
Jërëjëf, ñii ñëpp taxaw ndeysaan, Jamaïcain mooy seen mag. Fadam, président Gora Ndoye ak Mor Ñoom ñëpp mooy seen mag.
Maa fi gën a nekk xale.
Waaw, moo leen mag. Ñoom ñëpp mooy seen mag, moo leen bokk yilif. Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax Mor bu par jam, maa ngi koy jaajëfal bu baax. Mais maa ngi lay nuyu bu baax Modou Baye Fall. Vraiment tey ñu ñëw ci sa bërëb. Bërëb bi nga xamante ni tey teraanga boo am ba mun a tëgg làmb fii nga ko amee. Nga sol sa tenue mu am lu muy wane. Bëggoon nañoo xam lan moo la dugal ci làmb ba nga jël tey avance jox ko ay mbër, xalaata doon promoteur bay tëgg làmb. Maa ngi lay jaajëfal bu baax.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Di sant waa Xelcom automobile yëpp. Di sant équipe bi yëpp. Di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Sonko muy grand boy di ko nuyu, di nuyu boy yi fi nekk ñëpp, ma ñaaw Abdou, ñoom Assane Fallou suma rakk yi, ñoom ñëpp. Di nuyu suñu tôlier bi grand Jeylaani, électricien bi Alaaji. Di nuyu waa Xelcom automobile bi yëpp. Di wax ne Modou Baye Fall bu demee boo mën a taxawal làmb ginnaaw Yàlla ñi ci ginnaawam la. Parce que Xelcom automobile am na équipe bi nga xamante ni daanaka li Modou Baye Fall war a def lépp ñoom ñoo koy def. Muy wàllum liggéey bi et puis ñu assuré nekk ay nit ñoo xamante ni dañ leen respecté. Respecté liggéeyu jàmbur. Ñoom ñoo ma gën a bëgg oto yi ñuy déparé sax. Buñ gisee oto mu am problème ñoom dañ ciy taxaw. Ñu ci war def yëpp dañ ko ciy def ba mu mat. Ma nekk fi ak ma ñàkk fee nekk. Des fois ma génn dem voyage mais dafay mel ni maa ngi fi. Téléphone laay jokkoo ak ñoom, li war lépp dañ koy def. Te fii client mosu fee ñëw dépanné ba pare am fi lu ko metti. Yee ñoo ngi woowaat ñëpp ñu jàpp si te xam te Xelcom automobile ay ndaw ñoo ko yore, ay ndaw ñoo ko jiite. Di leen sant bu baax. Di nuyu nag suma yaayu bopp muy madame Ndiaye di Mbène Ndiaye. Station Total bu Assemblée nationale, gérante bi. Moom lu ma nekk lu nekk rek mooy si. Muy ngénte, muy xew, muy lépp.
Tey gisoo ni mu ñëwee, bi mu ñëwee dafa andi te fekkoon na ñu jënd ay bagages, mais lépp lu fi nit lekk rek. Moom suma yaay jee toog, moom moo ko fi def. Moo ko jënd, àndaale ko, dugal ko si otoom. Àndaale délégation bi nga xam te ni lépp luy mburu, lépp luy café ak liñ ci war a def yëpp def na ko. Ba pare nekk ki nga xamante ni man su ma jaaxlee wala su ma amee lu ma metti, moom laay woo téléphone, mu xalaat, mu xelal ma, xalaatal ma, ñu waxtaan ci te et puis Yàlla daf ñu siy suturaal. Di ko sant bu baax. Daanaka su ma xool dafay sedd bu may wax si moom. Parce que vraiment daf ma taxaw si côté yëpp. Te bi may nekk assemblée di jàng métier boobu, xale bu ndaw laa, mu nekk fa. Tey bu ko neexoon mu ni liggéey moo ñu fi boole. Tey jii dañuy dem ba seen dëkk, yaayam ak lépp dañu xamante, am relation rafet. Di nuyu soxna yi ñoom ñi nekk si waañ bi ñëpp ñi fa nekkoon. Di nuyu sama soxna Xadi. Moom tamit jàpp na si affaire yi bu baax. Di nuyu magam muy mbenn. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu Baye Jili, di la nuyu bu baax. Di nuyu ñi nga xam te ñoo fi toog. Mbër yi nga xam te nag ñoom lañ fi dajale. Nekk ay mbër yu yaru, ay mbër yi nga xamante ni ay exemple la. Ay booy lañ nag, mais ay booy lañ ñi nga xamante ni faale ñu ay mag. Parce que buñ jógee seen koñ dañuy jóg. Ku si mel ne Mbengue Mboor bu jógee Caaro yi kenn du des. Ahmed Lagrose Bawal ak Medina Rebeuss kenn du des. Ay dara fils de kat yi tamit noonu. Caatu Mbomboy gis nañ ko ni muy def Ibamar. Milkzo tamit gis nañ ko. Milkzo daf ma woo démb, ñu jokkoo, mu ne ma billet damaa bëgg mu teel a génn. Parce que am na ku ma war a jëndal trois blocs, kii am na ku ma war a jëndal deux blocs, muy cinq blocs si mbër mu ndaw bi nga xam ne fayee Google 1 million. Te mbër fay nañ ko fi fay nañ ko fi 50 millions, fay nañ ko fi 100 millions. Te jaayul 1 million, 1 million.
Xam na ci dara.
Wallahi lazim. Te ñoom ñii amul ku ma si woowut ci ñoom ñii di ma laaj béy fan la toll. Parce que yàkkamti na làmb ji ñëw, man mi nga xam ne maa tëgg làmb, ñoom ñoo ma gën a bëgg journée bi.
Mais grand combat bi, ñu ngi Youssou Ndour ak xale bi di Caatu Daouda Fall. Lan moo tax ñëw ñu?
Non, ñoom man maa leen invité wut parce que depuis lors ñoo ngi def ay jàkkaarloo. Amoon na benn plateau bu ñu defoon. Et puis gars yi ñoo ngi doon déplacé di ñëw. Te comme que koor gi dafa xat. Te kee Tëngéej la dëkk. Kee moo ngi dëkk Géejawaay. Xam nga dama leen di bañ a sonal te xamante ni am na beneen plateau spécial bu ñu ko retee ba pare bu mag boo xamante ni dañ koy def. Ñoom ñëpp dañuy ñëw, mbër yi ñu tëgg yëpp, 10 combats yëpp dañuy ñëw. Di wax ne rek liggéey boo gisee mu ñun ñu am fit, ragaluñu. Ñii ñoo nekk suñ ginnaaw. Muy Fadamtu, muy Jamaïcain, muy Góorandooy président des jeunes amateurs, muy Mor bu Parcelle. Di nuyuwaale Fallou Ndiaye, moom tamit lu si bëri moo ngi koy joué ci, am na rôle bu yu bëri yi nga xam ni moo ngi koy joué ci biir. Ñooñu ñoo jàppale Modou Baye Fall, ñoo ko dooleel ba mu am fit. Te di leen wax ne rek man li ma war a def si làmb defaguma ko, te làmb ji am na gan, incha allahu rabbi.
Jërëjëf.
Dañoo pare pour dugg si làmb.
Jërëjëf, am na solo. Xam naa ni waxtu bi li ci des bariwul, dañuy indi ñaari mbër yi ci des. Muy kan? Ahmed Lac Rose ak Mbeng Mboro. Kaay, Ahmed Lac Rose a ngi nii. Cey ñaari xale yi. Sànq ba tey seen gaa yaa ngi wax rek. Ma naar naar yaa ngi. Ahmed Lac Rose, Ahmed Lac Rose. Mbeng Mboro ngi nii. Xaar nga ko ba sonn. Ñëw na, wàccul ci oto bi, def na lépp. Mais am na loo ma jot a dee ci làmb ji. Lan nga koy wax?
Waaw, maa ngi wax ginnaaw bu ma sant Yàlla di julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur. Waaw, di nuyu waa Bawol gépp, di nuyu waa Medina, waa Raay ba waa Plateau yëpp, di nuyu waa Parka. Waaw, di wax ne gars yi ñu waaj combat bi. Parce que lii sama premier combat laay bëre nii.
Sa premier combat?
Sama premier combat laay bëre.
Yow li nga bëre ci làmb bari na bi mooy
Li ma bëre ci làmb bari na, mais bii man maa ko jëlal sama bopp, def ko sama premier combat.
Lu tax loolu?
Parce que damaa bëgg a wone sama bopp.
Ci kii nga koy wane?
Si kii laa koy wone bu soobee Yàlla.
Kii nii. Oui, nee na day wane boppam de, te ci yow la koy wane.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim.
Bu baax, jugal taxaw.
Bu ma santee Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, gërëm sama papa ak sama yaay, di gërëm ñi ma àndal ñëpp ñëw fi. Di nuyu ñoon mineur Elage laay chauffeur, waaw, laay sama kosu koto, ñoom ñëpp maa nuyu ñi ma àndal ñëpp. Waaw, di nuyu ñi fi taxaw ñëpp, di jégalu nag si tardement bi, du si man. Billaay, yoon bee xat rek.
Dëgg la.
Di ko nuyu moom sama adversaire. Waaw, damay sant Yàlla ba mu ma jëlee, nee na bi mooy premier combat. Man bëreegu ma.
Lu tax nga ne bëree ko?
Bëreegu ma de.
Ak li nga def ci làmb yëpp.
Billaay, bëreegu ma.
Combat yi nga jot a laale yëpp.
Bëreegu ma.
Yéen ñaar, lan mooy seen problème yéen ñaar?
Moo ko xam.
Lan mooy seen problème?
Kii amuñu problème. Kii amuñu problème. Bu loolu weesoo, damay noyu ñi ma àndat, di noyu Mbay Aba. Waaw, di noyu sama papa Mbay Guy gi, xam nga, di noyu kii ñoom double moteur. Double moteur chaque jour moo may entraîné, chaque guddi moo may téye di ma entraîné lu miti. Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Waaw, di nuyu May Aba sama doom day.
Nuyu nga ñëpp, problème bi laa wax.
Ñii dama leen di nuyu parce que lii nii lépp dañu siy jaaraat léegi nii bu soobee Yàlla. Dañuy ñëw, jarul yàkkamti, ndànk rek. Maa ngi nuyu ñi ma àndal ñëpp, di nuyu sama papa Mbay Guy gi, kooku moo may jàppale, mooy sama lépp. Maa ngi koy nuyu di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di ko ñaanal jàmm moom.
Lan mooy seen problème yéen?
Kii amuñu benn problème.
Am ngeen problème kay.
Lii suñu problème.
Mooy sa premier combat ci lan li nga fi def?
Déggoo li ma la wax, Lan mooy suñu problème? Kii lekk na sama avance, ma lekk avance am. Champion la, man champion la. Maa ngi xaar arbitre bi soufflé gën suñu diggante ñun ñaar. Booy yi mu àndat nag ñu ngi wax di xaw di jéem di teg ay affaire. Mais kii bu ma ko jàppee nga xam ne.
Kii nii.
Kii bu ma ko jàppee.
Kii nii.
Ay match nul yooyu, ay combat yu yàgg yooyu nekkuma si, ay joxe victoire. Arbitre bi bu soufflé, bu dégalee boppam, ma duma ko daan ko. Duma ko duma yu metti. Lu leer laa la.
Nee na da lay duma daan la.
Waaw, na xam ne li ma koy wax mooy lan, fii am na lépp.
Fan?
Fii nii si man am na lépp.
Luy loolu?
Waaw, moom dina ko xam après.
Nee na da lay duma daan la, nga naan ko fii am na lépp.
Man damaa ritax ban ni moteuru camion, laaj ko Jaañ. Jaañ xam na lan mooy moteuru camion. Waaw, moom dama koy sant rek, moom ba mu demee ba lekk sama avance, di ko sant, di ko ñaanal jàmm ba bis baat jàmm. Damay duma.
Yéen ñaar loolu la wax de.
Damay duma.
Te lu mu mus a wax te.
Waaw, lu waaw, bis baa nag di nga si teg sa bët. Dina ma duma bu baax, man ndongo daara laa de.
Moom mi.
Moom ceebu naturel lay lekk te man njaxas lay lekk.
Njaxas bi de moom am na secret bu ci ne.
Kii maa ko gën a doon taalibe, gën koo doon ndongo daara.
Faw ngeen jege si yéen ñaar.
Kii maa ko daqaleeg njaxas fuuf pour muy leer. Damaa lekk si jagaa yi ba xaw ma sax lu may doon. Maa ko daqal.
Lekkoo njaxas de, ay jangaa nga lekk.
Jaxas ak ay
Ay jangaa nga lekk, lekkoo njaxas de.
Déglu ma, gën laa doon ndenge ndongo daara Yow yaay teey.
fuuf. Teey, lekkoo njaxas. Jangaa nga lekk.
Mbër, yow yaay Fii aw ma lu may woote.
Wooteel fii, xoolal lu ma lay wax. Lamb ji nii.
Yow doo ma diriger.
Du ma la diriger.
Soufflé, boo déggalee sa bopp ma teg la lu miti.
Yow dinaa la diriger ne commande télé.
Force force.
Lu wóor laa lay wax.
Da ngaa baax rek.
Commande télé moom dañ koy
Xanaa xamoo ne fii dañoo waroon di may xool.
Barki Seydina Muhammad, su boobaa nga xaar.
Maa la doole fuuf.
Soo ma ëppee doole da ngay xaar. Yaakaaru ndaw ñaa ngi nii.
Karim, maa la doole.
Soo ma ëppee doole da ngay
Yaakaaru ndaw ñi nga, bu arbitre bi soufflé na nga dégal.
Da ngay xaar. Man yow seetaan nga samay lamb.
Dinaa la duma daan Seetaan naa la, dañ lay daq ba nga gën géew.
Waaw, dama lay laaj, seetaan Waaw, dama lay laaj, dama laa laaj.
Mosoo gis benn mbër bu ma gën a Sa combat bu mujj bii nii dafa yàgg. Dañ lay daq ba nga gën géew bi booy.
Kon kan lañ jox kan moo
naan nii di xiixat. Sa booy yi nee nañu ay
Journaliste yëpp a ngi nii, déglul li ma lay wax.
Dañ lay duma ba nga gën géew bi, kenn nga mës a gis.
Journaliste yëpp a ngi nii. Nañ teg lamb ji. Wax jooju, lamb jooju sa taxul andi wuñu fi, man at yow moo ñu fi andi.
Lépp a ñu fi andi.
Wax jooju andi wuñu fi de. Man at yow moo ñu fi andi. Man at yow na la leer na lekk nga avance. Da ngay xaar de.
Lii dina sax.
Billaay wallaay da ngay xaar.
Laa lay xamal. Xamal laa lay xamal. Maa la gën a dee, ñii seen yoon nekku si affaire bi, maak yow la.
Lijjanti wu ma leen, man at yow la.
Wax di leen gëstu.
Man at yow, déggoo lu ma la wax, man du ma gëstu doomu aadama.
Bàyyi lii.
Aw ma lu may lijjanti.
Bu arbitre bi soufflé ma duma La.
Da ngay xaar.
Tapet nga, sa kanamu tapet bi. Tapet nga.
Ndeysaan gars yi.
Alxuraanu karim, bu arbitre bi soufflé nga dégal sa bopp ma duma la.
Kaay leen nii, macha Allah.
Maa la gën a doon waga fuuf.
Dañuy may nag ñu woote. Lamb ji tey amaana soo leen gisee nii, lamb ji dañ siy woote jaay lamb ji. Lan mooy lamb ji?
Dafay woote.
Promoteur bi. Lan moo tax mu tëggal ñu?
Mobilisation bu garaaw lay.
Waaw, kon dañuy bàyyi ñun ñu woote. Ku nekk woo ay mbokkam.
Ñëwal wooteel de.
Waaw, man damay woo waa Caaro yëpp. Képp ku dëkk Caaro yi, maa lay woo ne la lamb ji nii ngir jëmmi Seydina Muhammad nga ñëw jàpp si. Képp ku dëkk jàmm gën, ndax man ñaari gox ma sekk. Damaa bokk Caaro yi, bokk jàmm gën.
Doomu réew mi.
Man si frontière bi laa bokk, si biir dëkk bi laa ne. Man doomu dëkk bi laa. Di woo ñëpp, ku luxum koo xam ne tey mën nga maa jàppale rek, ñëwal jàppale sa doom. Lamb ji nii mooy sama lamb. Ba ma dalee am combat ba tey, combat bi mooy sama combat. Di woo ku luxum fu doomu aadama nekk rek, maa leen di woo. Di woo mafia yëpp ñu ñëw teew. Di woo waa jàmm gën, waa Lesporo, maa leen di woo bu baax a baax a baax a baax si lamb ji nii. Samsam 1, Samsam 2, Samsam 3. Di woo suñu waa dëkk Pout Xoddu ba, maa leen di woo. Waaw.
Wooteel de. Ahmed Lac Rose ngay bëreel de.
Gaan man la kan? Man la kan? Waaw, dama lay laaj man la kan? Dama lay laaj man la kan?
Man kay xaw ma.
Yow tapet, yow xam nga tapet.
Dama lay maasa Dama lay maasa.
Yow xam nga tapet. Xam nga tapet yow.
Maasa.
Yow xamoo tapet.
Xam nga élève bu ñu jàpp Parkaat.
Xam nga tapet. Waaw, ba bis ba jàmm.
Dama lay
Su bis ba soo ma jeekoo ray ma.
Dama
Billaay soo ma jeekoo ray ma.
Coolu amul problème, taxawal ne may ma.
Si àdduna loo yaakaar si àdduna, arme boo yaakaar si àdduna, bis ba day ñëw.
Day ñëw. Arme
Tapet la, maa ngi nii.
Bu leen yàq.
Ma ñëw dóor.
Mber kii door, kii ñëw door.
Tapet.
Yow xanaa doo góor bañ lay door. Kan moo lay door?
Ahmed.
Xamala la mbir.
Kii am na lu Kii am na lu mu la naral.
Kii am na lu muy yëg. Kii lu mu ma naral li ma ko kii lu mu ma guuxal li ma guuxal moo ko ëpp fuuf. Te man du ma ragal. Man wagal laa. Te dafa am lu topp ci sama ginnaaw yaakaar ma. Barke Serigne Touba, dafa am lu nekk ci sama ginnaaw lu bari yaakaar ma. Waaw. May woo ñi may jàppale ñëpp, damaa bëgg a woote gaynde. Foo ngeen may ñu mooy loolu. Billet yi dañoo bëgg supporters yi ñuy topp yëpp kenn du jën billet, dañ leen a bëgg a may billet yi. Waaw. May woo Bas daay gi, Bas daay gi, maa ngi koy woo bu baax a baax, di ko wax ne combat bi combat am la. Dégol bu ngoy dégol borom marché Tilène, maa ngi koy woo, combat bi combat am la. Waaw, di woo Ahmad daa sama doom ndey, sama xarit. Waaw, di ko wax ne ko moom xam na, man xam naa, combat bi combat am la. Di woo Mbay Aba, yaa ngi dégg, di woo waa Raay ba, ñoom Cargo, ñoom Zak Ndoli, xam nga, di woo ñoom Alpha yi, ñoom Kader, sama gaay yëpp, ay ñoom Jib Baabu Abbas.
Ba après lamb.
Mais déglu ma, foo ñu woote bilaay, ñii ñuy woo nii ñoo man damaa bëgg samay supporters yëpp kenn du jën billet, damaa bëgg gaay yi jën bolok yi, yaa ngi dégg.
Am na yeneen daje yu des.
Am na yeneen daje yu des. Kii yow booy bu ma la jàppee.
Wooteel, wooteel ñaar rek.
Li sa booy yi wax lépp.
Bàyyi ko.
Waxuma la booy yi lu ñuy wax, man a di yow la.
Dama lay duma booy yi la.
Man la de, man ngay waxal, bul wax booy. Yow yaa ngi tiit de. Nu mu demee nii?
Xam ne foo xëcc Booy yow.
foo dóor kuu la. Yow da ngay xaar. Barki rasulillahi, da ngay xaar.
Billahi wallahi wallahi, bu ma la jàppee nga Bu ma la jàppee
waaw, ba bis ba jàmm.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Assane Faye, su ma la jàppee nga xam ne lépp dëgg la.
Ahmed Tine, su ma la jàppee nga xam ne lépp dëgg la. Da ngaa baax rek.
Booy ma reeloo.
Mbër yaa ngay waxal tey tur.
Da ngay xaar. Maa ngi woo ñëpp, di woo waa Caaro yëpp. Naan leen seen doom a ngi nii, di woo suñu waa dëkk pour xoddu ba Alsan Siis bu xoddu ba, maa lay woo bu baax a baax a baax. Momar Faye.
Sama gars yi, noota waay, noota mu yeggale.
Pam Momar Faye, maa lay woo xoddu ba, ngeen li tegal fa kaar te Yàlla tax ngeen jàpp si yéen ñëpp. Di woo ñëpp, barki Seydina Mohamed, bàyyiwuma nit, jàmm gën cat ba cat, fu nit di toog bàyyiwuma leen, ñëw leen. Sama gars yi nekk si kaw.